Ñi ñu fi wuutu, bi ñuy jóge fii, dañu ne woon réew mi am na bor, waaye bor bi 74 la ci PIB wu Sénégal. Yéen ñëpp yàgg ngeen ma dégg ma taxaw Assemblée nationale ne leen réew kenn du ko yor ci tappale, kenn du ko yor ci caaxaan, te chiffre yi ngeen di wax Sénégalais yépp benn du ci dëgg. Loolu am na wala amut? Yàgg ngeen ma dégg ma taxaw Assemblée nationale 2018, 2019, 2017 ne leen tappale gi ñu nekkee ñoom, bu dee dem nañu ba 2024 ñu dénk keneen réew mi sax, boo moyetul premier mandat li ci ëpp nu muy def ba daba daaxe, nu muy def ba fatt kàmb yi, ci loolu lay nekk, waaye dina du tal lancer ay grand projet. Di yàgg naa ko wax wala yàgguma ko wax? Tegoon ko nag ci xam-xam bu leer nañ, tegoon ko ci ay chiffres yoo xam ne daan naa daje assemblée ak ñoom ñooñu, seen premier ministre toog, seen ministre des finances toog, keneen ak keneen, moo wax leen loo xam ne kenn mu see mën a tontu. Loolu nag moo ñu dab tey jii. Dama bëgg kenn ku nekk ci Sénégalais yi xam ni bor boo xam ne mat na 118% ci sa PIB, mooy richesse su réew mi yëpp boo ko dajalee, la ñu yónnee ci bor bi dépassé na ko. Waxuma la sax tolloo na ak moom, waaye dépassé na ko ba 118%. Mu am lenn ci bor boobu boo xam ne dañ koo nëbboon, waroon ko dugal ci comptabilité réew mi, ñu nëbb ko parce que ñi ngi bëgg a nax FMI, ñi ngi bëgg a nax les bailleurs, Banque mondiale, Banque africaine de développement, Banque islamique de développement, ñëpp ñi nga xam ne suñu partenaire lañu. Ñi ngi bëgg a nax les partenaires bilatéraux ba saa yu ñu leen laajee ñu jox leen. Loolu tax ñu nëbboon loolu, yokk bor bi ba tey daanaka nëbboon ñoom jege na 7000 milliards boo xam ne nun ak suñuy doom ak suñuy sët ñoo ko war a fay. Léegi nag nun ñu ñëw fekk fi loolu ne bor bi problème ci Sénégal. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ni sax bor bi mun nañ ko tuddee la dette odieuse, mooy bor boo xam ne xel waru koo mun a nangu, moral waru koo mun a nangu, ci kaw ay charte yoo xam ne bor boo xam ne biñ koy leb dañ koo nëbb askan wa. Am na ñu jàpp ni bor boobu waruñu ko sax fay, ndax munoo leb ci turu askan te yégaloo askan wi, te askan wi munoo dem ci Sénégalais bu ne ko laaj naa la. Waaye loola tax Assemblée nationale am, loola tax ñu yóbbu budget Assemblée nationale, loo tax ñu ne Assemblée nationale yaa war a wote budget bi, yaa war a nangu, yaa war a autoriser président de la République ñaata la war a mun a leb ci at wii ñu ne, te waru cee mun a yokk 15. Kon assemblée boobu moo représenté. Te bor bii may wax ak yéen jaarul Assemblée nationale. Moo tax ñu ne ñenn ñi ne dette odieuse la. Boo ci boolee nag ñu ne est-ce que def nañ ko ci intérêt Sénégal am déet? Ma jàpp ni ëwalan bor boo leb te jaarul ci Assemblée nationale rek mënoo ne ci intérêt Sénégal la. Bor boo leb, benn ministre moo am sañ-sañ wala benn président de la République engagé l'ensemble des Sénégalais ci loo xam ne fa nga ko jëmale wóorul ni intérêt Sénégal la. Intérêt Sénégal nag mooy est-ce que lii ñu ko dugal baax na ci ñun, est-ce que xaalis bi yëpp dem na fi mu war a dem? Te gis ngeen rapport Cour des comptes nee na am na lenn ci xaalis bi loo xam ne kenn mënul wax ni fii la dem wala fële. Nga teg ci nag, est-ce que bu dee sax fi mu war a dem njëriñ la, waaye est-ce que liñ ko jëndee yokkuñu njëg bi, li ñuy wax surfacturation wala surcoût? Yooyu yëpp boo ko dajalee, am na ñu mën a jàpp ni lenn ci dette bi dette odieuse la te war nañ koo xool. Waaye loolu beneen waxtaan la boo xam ne xajul fii. Ñu ne nag ñun bu ñu ñëwee, càmbar nañu, xool nañ situation bi, am nañu sañ-sañ. Président Bassirou Diomaye, bi ñu xoolee mbir ba pare, man ak moom ak ministre d'État bi Al Aminou Lo ak ministre Abdourahmane Sarr mi yor économie ak ministre Cheikh Diba ñoo daje ak président de la République def suñuy réunion. Lii suñ ko waxee musiba la. Buñ ko waxee, boo moytul FMI dinañu woon gannaaw, boo moytul suñu partenaires yi dootuñu lebal.
Marché financier yi, bu doon dañuy lebal ak 4 %, boo moytul léegi 8 % la ñuy laaj wala 11 %. Est-ce que war nañ koo wax wala dañ ko war a nëbb? Débat boobu dañ koo tenir. Président ne ñu waxantewu maak askan wi ay lu du wax lu dul dëgg wala nëbb dëgg. Sama mandat bi duma ko dooree ci lu dul dëgg. Nu mu métti métti métti, nañu jàkkaarloog askanu Sénégal ne leen lii moo fi ne. Bu ñu paree nag, ñun ñëpp ñu ànd takk suñu ndigg, xool yan pexe la ñuy def pour génn ci situation boobu. Looloo tax ñu waxtaan ak Sénégalais yi ne leen lii moo fi ne. Waaye bu ngeen seetloo dëgg dëgg dëgg, waa boor bee ñi ngi def seen kéem kattan pour ñu suul waxtaan bi ba Sénégalais yi fàtte loolu. Lii du lu ñuy fàtte ba abadan, parce que lu garaaw a garaaw la. Lii crime financier la, crime financier la, lu garaaw a garaaw la. Te man de, Ousmane Sonko, ñemewuma taxaw ci kanamu askan wi ne leen je vous demande de faire des efforts, kenn ku ne na takk ndiggam. Ñemewuma taxaw ci kanamu askan wi, ñëw fii taxaw ci kanamu yéen waa diaspora, ngeen def ndaje bu extraordinaire bii, moo leen wax la ñuy xaar ci yéen, ba pare ne leen nañu nëpp nëppal mbir mi. Loolu mënul ne. Est-ce que am na kenn rek fii ci salle bi, kenn rek ku d'accord ni lii dañ ko war a classer sans suite? Est-ce que am na ku ci d'accord? Est-ce que ànd ngeen ak man ci ni képp koo xam ne dugg nga ci tappale yii ba lor réew mi, war naa rendre compte peuple bi à travers sa justice? Parce que loolu mooy la première condition et la principale condition pour que man Ousmane Sonko ma mën a ne daal dinaa def effort, ba kenn ku nekk si yéen ne dinaa def effort. Mais mooy la première condition pour que plus jamais, plus jamais nit dootul am sañ-sañ ñu dénk la nga teggi charte réew mi teg fële di doxalee nu la neexee. Loolu waratul am ci Sénégal. Li ma wax nii nag, li ma wax nii nag du coxor. Ñun soxarewuñu kenn ci àdduna. Léeg-léeg ñu ne waa ji dafa tàng, dafa lii. Yàlla xam na ni sama xol bii yéenewuma ci kenn lu bon. Waaye nag yàgg naa wax di lu ma concerné man mën naa ko baale, waaye lu concerné askan wi moomu ma ko ba di ko baale. Te loolu faw ñu càmbar ko. Kon première condition bi te door na, parce que rapport Cour des comptes am na, yéet nañ ko ñi ko war a yéeg. Pôle judiciaire financier commencé na liggéeyam. Ñun nag dee nañu duñu dugg ci dossier judiciaire naan defal li defal lële, waaye dinañu jël suñu responsabilité ba kenn du fi yàq dossier judiciaire, parce que la justice doit être correctement rendue. Bu loolu weesoo nag, ñu dëppoo ñun ñëpp ci loolu ni defuñu ko ngir coxorte. Suba man bu ma jógee fi ma nekk di premier ministre, dama war a rendre compte ci naka laa yoroon 100 francs bu nekk bu ma Sénégalais yi dénk. Fii léegi réew mi eggul foofu rek, jarul ñuy wax waxu développement, dañuy perdre suñu temps. Waaye bu loolu weesoo, bu ñu kenn dugal wala ñu gëmloo ni ñun dañoo nekk ci vengeance wala règlement de compte. Vengeance nag foo ko dégg mooy dafa am lu ñu defoon ba pare. Koo deful dara du fayu. Ba ñuy def ñoom neexoon na lool nag.
Waaye ñun fay wuñu, waxuñu vengeance, justice la ñu wax. Fii kenn du fi fenq dossier wala nga fabriquer dossier wala nga teg nit loo xam ne amul preuve yu leer nañ. Loolu moom duñ ko def mukk, ndax suñu digganteeg suñu borom loolu jaral ñu ko. Waaye justice il faut mu am. Mu des nag léegi, loolu mooy ñi fi newoon ak li ñu def ak seen digganteeg yoon. Waaye mënuñu yem ci loolu, il faut ñu des solutions. Te nous avons été élus pour apporter des solutions. Solutions yi nag bokk na ci loo xam ne ñu ngi koy liggéey, ñi ko war a liggéey ak lu mel ni FMI. Xam ngeen FMI, ñun ñoo ko moom, dañ fa am suñu droit comme ñëpp. Ñuy membre. Li FMI def Sénégal, moom lay def Chine, moom lay def États-Unis, moom lay def France. Dégg ngeen barki démb ñu ne ñoom def nañu seen rapport ci dette française bi. Amul réew bu am doole, amul réew bu néew doole. FMI su amee réewu àdduna yuñ dul def, xam naa lu néew la, waaye li ci ëpp, pour ne pas dire 99%, dañuy jaar foofu. Te ñoom li ngay jëflanteeg ñoom moo mën a dalal xelu yeneen bailleurs yi. Buñ ne FMI signé na programme ak Sénégal, dina dalal xelu les autres bailleurs ak les partenaires bilatéraux ba ñu gën a ñeme Sénégal. Loolu nag ñu ngi ciy liggéey, donte xam ngeen sama position ci léeg-léeg comportement bi nga xam ne moom la FMI di am. Ndax tey waroon nañu signé programme ak Sénégal bu yàgg, bu dul woon ñoom ñi ngi ci tappale ñoom seen bopp, wala bu dul woon ñoom dugal nañ ci loo xam ne amaana politique la. Waaye du ñoom ñooy responsable bi, ñi def li ñu def ñooy responsable premier yi. Kon loolu maa ngi ko bàyyeeg ministre des Finances, ministre de l'Économie, ñi ngi ciy def li ñu war a def. Yeneen jéego yi nga xam ne ñu ngi koy def, ndax damaa jóge Émirats arabes unis ñëw fii, balaa boobu dem naa fi Chine, balaa boobu dem naa fi Turquie. Gis ngeen président de la République moom it mi ngi def ay déplacement am. Ma leeral fii benn affaire. Léeg-léeg ñu bëgg a jaxase boppu Sénégalais yi. Man sawaruma sa ci tukki, ku ma xam-xam ni du ma tukkikat. Fi mu ne nii doyal naa sëkk, Sénégal rek laa bëgg a dellu fi mu ne nii. Man aw ma temps tukki. Waaye décembre bii weesu, président de la République dafa dem tournée, jaar Arabie Saoudite, jaar Émirats arabes unis, jaar Qatar. Bi mu ñibbisee, woolu ma, ma ñëw. Mu ne ma damaa jël benn décision, moo ko jëlal boppam, ne ma lépp luy les pays du Golfe ak Asie, yëkkati naa ko teg ko sa loxo, dénk naa la ko. Loolu président moom ma ko dénk. Ma koy remercier ci confiance am, te donte ñaanuma ko nag, daf ma dénk lu ma bëggoon, parce que dama gëm ni ci géostratégie, économie adduna bi mi ngi déplacé wu ci axe ci géostratégie. Fii yëpp baax na, développé nañu, am nañu, waaye ku am seetlu xam ni tey le centre de gravité mondial en matière d'économie, en matière de puissance tout court, est en train de se déplacer. Donc su ko yëkkatee teg ko sama loxo, confiance sa d'abord. Pare tellul foofu, mu jël bind réew yëpp, ku nekk mu bind la ne la désormais benn point focal nga am, mooy le premier ministre Ousmane Sonko. Ñu ñëwaat conseil des ministres, mu feddaliwaat ko. Looloo tax nag ma jël sama responsabilité ne man ku ma bëgg a natt dëgg rek mooy danga may sas. Moo tax lépp lu jëm ci réew yooyu, man ak sama gouvernement ak accompagnement président de la République, nañ ci def suñu kéem kattan ba lañ fa war a jëlee yépp ñu jëlee ko fa, muy njëriñ ci Sénégal. Kon initiative yooyu nga xam ne ñu ngi koy def te muy ubbi bunt yoo xam ne li ci kanam raw li gët, ndax bi ñu mujjee def rek fi ñu jógee, lañ fa door ak ñoom ak la ñuy liggéey Gëm naa ni bu sotti woon lenn, sotti na ci lenn. Les ministres ñu ngi ciy continuer liggéey ak kilifa réew ma. Bis buñ ko paree, incha Allah, du ma ne suñu jeex na de, waaye li ñuy jàmbat yépp dina féete boor. Kon kenn ku ne ci yéen na ci def ñaan, ndax xam naa ni yéene gi ngeen am ci réew mi, bu ngeen ñaanee Yàlla nangu. Kon ñu ngi ci initiative yooyu, di waxtaan ak Chine, di waxtaan ak Japon, di waxtaan ak Corée, di waxtaan ak réewu arab yi, di waxtaan ak Turquie ci li ma concerné man. Waaye fii sax tey rek bi may waxtaan ak président de la République tey ci suba, nee naa ko faw ñu préparer waat mission spéciale boo xam ne fii lañ koy jagleel, ndax am na lu bari lu ñu fi yéeg ak lu ñu fi gis loo xam ne njëriñu Sénégal la, te dinañ ko jëli.